Du mën a positif parce que liñ naan njiit dafa am solo quoi. Donc maa ngi la dégg léegi nga ciy dénoncer lu ama am solo, maanaam ki nga xam ne moo ñu jiite ni mu mel, il faut que mu ñu sentir ko ñun askan bi, te ñu ngi koy sentir depuis 2012 ba léegi. Ndax li sama papa Sidi Lamine Niass di wax rek, bi muy ut dafa ut en démocrate, mais bi muy gouverner dafa gouverner en monarque. Te bari na nag, du moom, bari na ci ñu koy gis ci africain yi, suñuy ut dañuy am jikko utkat, mais bu ñu demee ba am dañuy am beneen jikko bu wuute ak jikko bi nga xam ne moom lañ ñu doon won. Mais loolu yëpp rek dañ koy xeex, dañ koy dénoncer, dañ koy taxaw jàmmaarloog loolu ba nga xamante ni dinañ ko mën a xeex. Kon ni Sénégal demee heure bii ni mu demee, gàcce la ci ñi ko jiite. Man des fois on tape sur les Sénégalais, mais jàpp naa ni ñi war a gën a am gàcce mooy ñi jiite fi mu toll ni réew mu mel nii, parce que on n'a jamais eu que problème yi ñuy am nii ñu musul nekk suñu problème quoi. Ay problème mu comme yi ngay déggee nii à moins de presque 25 jours wala 20 jours wala moins de 30 jours des élections, xam nga ñu naan ay report, xam nga yooyu doo daawoo ko dégg quoi. Maanaam c'était juste loolu dañ ko nekkul woon suñuy souci ñun. Mais boo xoolee réew mu amul njiit bu baax moom la ñu am, muy Sénégal n'est pas gouverné par des bonnes personnes, n'est pas gouverné aussi par des patriotes. Maanaam Sénégal ñi ko jiite duñ ay patriotes.
Dëgg la, dëgg la Fall, dëgg la.
Il faut que mu leer, ñi ko jiite duñu ay patriotes. Parce que patriotisme bu nekkoon ci ñoom, duñu egsi fii tey. Bi xola ci ki ko gën a ki ko njëkk nag, personne ki may njëkk a waxal nag mooy le président de la République. Kooku moo njëkk a nekk koo xamante ni du patriote, parce que à chaque instant intérêt personnel am ak intérêt parti am ak intérêt benn groupuscule bi nga xam ne moom mooy ñoom la nekkal moo koy gënal, day nekk à devant, day tekk chaque jour ci kanamu l'intérêt supérieur de la nation.
Dëgg la.
Te loolu ku ko làmb da nga koy daj, ku ko xool da nga koy gis. Te pourtant moom waxuñu woon loolu.
C'est sûr, bilaay.
Moom dafa nañu woon gestion sobre et vertueuse.
Waaye dafa leer.
La patrie avant le parti. Tey jii gis nga coow li am yépp, problème mu parti la.
C'est sûr.
Coow li am Assemblée nationale, problème mu parti la. Où est la patrie foofu? Ñaata commission parlementaire, ñaata mbir, ñaata commission parlementaire la gars yi déclaré, enquête parlementaire la gars yi déclaré? Dama ciy wax benn rek. Guy Marius Sagna déposé na fa yu baree bari, Mame Diop sëgg. Dama lay wax benn rek, problème mu Covid bi, 1000 milliards Covid bi. Loolu jarul woon tey énergie bii nii yëpp tey ñu teg ci ay Karim Wade mu ñàkk a bokk élection, xaw ma, je ne sais pas. Man damay rus sax di leen di ba jéem a xam sax lan moo xew, parce que du ma bëgg intéressé wu ci ñoom lu ñuy def, parce que c'est pas important. Mais on est obligé, parce que ñoom ñoo prétendre jiite réew mi, ñoom ñoo am ndomba tànk dogal. Kon li ñuy doxal daf ñuy intéressé à tout moment, dafay affecté ci ñun. Buñ ko jéemee bañ a fàtte sax, bañ koo bàyyi xel sax, dafay am impact ci sunu dundin. Moo tax il faut que mënuñu bañ a ñàkk seen ñëf yi ñàkk fayda yi. Damay sax jéem a bëgg ko bañ cee wax, mais munoo cee bañ a wax, munoo cee bañ a intéressé wu, parce que décision buñ ci mënti jël dafay am impact encore ci sa kaw.
Surtout, dëgg la.
Te ay mbir yu ñàkk fayda la, ay mbir yu tekkiwul dara la, ay enfantillage la, mais munuñ ci bañ a intéressé wu. C'est ça qui ma ba pare on a dañu am yeneen mbir yu gën a am solo, am yeneen mbir yu gën a am important, am ay défis yu ñu war a relever. Mais ñun ñi ñu jiite dañ ko fa naan ñukk pour des intérêts crypto personnels yoo xam ne amalul njariñ dara dara askan bi, lu dul sax day delloo ginnaaw sunu démocratie, lu dul day gàkkal way wut as tuut bi ñu jot a dese, ndax way moom amatuñ ko ci àdduna bi, kenn nawlootuñu. Loolu moom il faut que ñun ñëpp nañ ko xam, kenn nawlootuñu. Bépp réew bu ñu doon nawloo ci wàllum bonne gouvernance, démocratie, réew yu Afrique yi ñu làngal, dëkkandoo yi ñu làngal nawlootuñu, benn réewu tubaab nawlootuñu. Loolu moom il faut que ñu xam ko. Kon li ñu dese as tuut mooy au moins sax li ñu dese tuuti ci as démocratie, donte bu dee am na fi entre guillemets, mais mooy ñu mën a dem ci élection nag, ñu bàyyi askan bi nag ñu tànn ñi nga xamante ni ñoom lañ bëgg ñu jiite leen. Loolu su mënta am sim réew, lan moo fi des?
Mais Kona, est-ce que yow jàpp nga ne est-ce que du manque de respect ci loo xamante ne 2012 amoon ay candidats yu ñu recalé woon, teewul élection am na, amul enquête parlementaire? 2019 amoon na candidat yu ñu recalé woon, amul enquête parlementaire. Est-ce que pour yow respect la, plus de 20 candidats jàll, Ñu ne benn candidat boo xamante ne nationalité français la amee woon, une semaine la doog a renoncé. Durant bu mu fi nekkee ministre yëpp français la woon, Karim Wade. Benn doomu tubaab ak nit ku ñuul, parce que yaayam tubaab la, baayam moo nekk sénégalais, benn doomu tubaab ak nit ku ñuul taxaw ne: yéen sénégalais yi, 18 millions de sénégalais, man Karim Wade dinaa tere seen élection am en deal ak Macky Sall. Est-ce que pour yow, dans un état qui se respecte, est-ce que loolu pour yow du saaga ndey? Ngeen baal ma ci terme yi. Est-ce que c'est pas une insulte plus de 18 000 sénégalais yooyu wala askanu sénégalais boobu? Est-ce que du saaga quoi en fait?
Waaw, man sax grand Karim Wade, man damaa gis ni, ngeen baal ma, damaa gis ni Karim Wade dañoo nekk ñun di ko tooñ. Man loolu laa gis quoi. Man damaa gis ni Karim Wade ñun dañoo nekk di ko tooñ, wala boog ñu koy jox importance bu mu amul. Waaye Karim Wade, lii di xew du ci lenn, c'est le système. Karim Wade du lenn ci lii. Il faut que ñun ñuy anticiper comme ni Ousmane Sonko di anticiper. Lii di xew, gis nga commando baay, gis naa la sax ngay dugg ci Karim Wade, ay papaam lii la wala gis nga loolu, xola du ci lenn, c'est Macky Sall. Maanaam dañoo am njiit bu bon, chaque jour day njuuj njaaj. Déggoo, bàyyi naa njuuj njaaj mooy Macky Sall, mooy président bu toog naan léegi bàyyi naa njuuj njaaj. Am ku génn ci moom, xawma ancien lanam la, taxaw ne ko Macky Sall, njuuj njaaj nga nekkee, bàyyil fexe, bàyyil pexe.
Aziz, Abdou Aziz, bàyyil pexe, Abdou Aziz.
Bàyyil pexe.
Bàyyil pexe.
Merci beaucoup. Pexe yooyu nag Macky Sall ci la nekk, ca ci lay dee. Te Karim Wade fi mu toll nii dafa nekk outil ci pexeem yooyu. Te góoma de, Karim Wade dañ ko war a sax yërëm boo bëggee dégg. Instrument dañ maanaam dañ ko victime la.
Pour yow
Karim Wade, système bi da ko instrumentaliser fi mu toll nii, parce que à chaque mois dafa am fu ñuy sukkandiku. Ci Ousmane lañ doon sukkandiku, yaakaaroon ci moom pour les reports des élections ak patriotes yi. Yàlla ne déedéet. Ñu jàpp ko mu sedd guy, ñëpp la jaaxal. Mais commando bàyyi nañ waxante dëgg, man mii ba tey loolu ça me choque. Man ku ma waxoon si àddina dinañ jàpp us loolu, Yàlla moo ci dugal loxoom, du pexe xola, du stratégie, du dara. Yàlla moo dugal loxoom, mel ni Yàlla moo téye sénégalais yi. Parce que man dama bëgg, dama xam ne Yàlla moo ñu bëgg a dimbali rek, moo ñu bëgg a mayaat chance. Parce que kaay ma waxal la tey, képp ku taxaw prédité woon ne man mii xamoon naa ne bu ñu jàppee Sonko dara du yëngu, wala boog du yëngu nuñ ko, maanaam dëkk bi du nekk en chaos, loolu kenn musu ko, kenn mënu ko woon xalaat. Mais pourtant am na. Man am naa, man jàpp nañu Sonko lu yàgg, psychologiquement affaire bi dafa ma traumatisé. Dama comprendre tout sénégalais yi ak détermination bu ñu amoon, engagement bi, mais lépp lépp Yàlla seddal ba mu sedd. Kenn xamul lu tax Yàlla dugal glace. Après nag la gars yi di doog a wax sax naan xeexuñu, mais instantanément gars yi bëggoon nañu xeex sax, mais mënuñu ko. Affaire dafa jaaxal ñëpp. Xaw ma ndax yaa ngi bàyyi xel lu ma lay wax.
Bu baax a baax. Ñu bëri sax ñu naan dañoo liggéey dëkk bi, dañoo liggéey nit ñi.
Ah, yow yaa ngi de seen dama bëgg gars yi ñu bañ a am ñu bañ a am musique, ñuy bàyyi xel di teg ay tomb. Yàlla moo dugal loxoom.
Macha Allah.
Au début amul lu ñu incité wul, muy man mii, muy bépp liveur, muy bépp mën nañ ko wax activiste wala képp, ñun ñëpp. Man Guinée Bissau laa toll di def appel, di woo askan bi pour ñu génn. Amul ku deful ay live pour askan wi génn jàmmarloo, parce que waruñoo jàpp Ousmane Sonko. Ñun ñëpp def nañ lu ñu mën, wax nañ lu ñu mën. Am na sax ñu jot a génn, mais c'est pas suffisant. Yàlla ne tey sedd, parce que lan la Yàlla jublu si loolu? Mooy lii tey fii ñu egsi nii tey. Kon ñun Macky Sall ci ñun la dépendre woon pour prolonger wala pour reporter élection yi. Loolu dafa leer. Mais ñun systématiquement sax moom daf ko teg de, mais ñun déjoué nañ ko te nekkul loo xam ne lu ñu lu, parce que askan kenn mënu ko téye. Ah, kaay ma xamal la, même ñu taxaw fii ñun ñii ñëpp, bu ñu taxawoon naan bu kenn xeex, bu kenn xeex, fekk askan wi bëgg a xeex, kenn mënu leen tee xeexloo. Parce que mois de mars bi askan wi di jug, kenn newu leen jug leen. Moo tax ma ko doon wax sama grand Akhenaton, di leen wax ni bàyyi leen askan wi ngeen di forcer. Askan kenn du ko forcer, askan kenn du ko xas, askan kenn du ko saaga, askan dañ koy ñaax, askan dañ koy kañ. Askan soo bëggee mu retrouver wu, dañ koy waxal, kañ ko, kii ko, indi xelam ci enjeu yi xew, conscientiser ko ci li xew, moment biñ nekk, lan moo ci war a def ba mu ca tolloo, histoire lan la ci defoon, ñeneen dëkk yi ci tolloo nag, noonu la ñuy defee askan, di ko ñaax, di ko ñaax ba benn bis rek mu jóg. Mais askan kenn du ko xas, kenn du ko sës ci miir bi, parce que on peut pas avoir raison ci peuple. Peuple kenn mënul am dëgg ci kawam. Moo tax gis nga peuple bi, même ñun ñu doon taxaw naan bu gars yi doon taxaw naan bu kenn xeex, ñoom Seen wax jooju taxul nit ñi génn. Yàlla moom moo nangu stratégie bi Ousmane Sonko teg. Mooy que xam na ni ci moom la ñu bëgg a jaare. Mais imaginez yéen, Ousmane Sonko, du ngeen toog ngeen xalaat, il est tellement en avance sur le peuple sénégalais, waxuma sax ay nguur gi, même ñun.
Mais jàppoo ne balaa ñuy jàll ci Ousmane Sonko, il est en avance, c'est très important ci li ngay développé, mais dama la fay toog askan woowu tey toog ne tekk tekkaaral, xeexul, deful dara.
il est en avance sur
Yow jàpp nga ne askan woowu tey, Macky Sall suba 18h wala suba vendredi 20h bu génnee tey suba ne dissoudre na Conseil constitutionnel, reporté na élection yi, jàpp nga ne askan woowu nga xamante ne teewoon nañ Ousmane Sonko ne ko du génnuñ, est-ce que jàpp nga ne askan wii bu Macky Sall dissoudre Conseil constitutionnel, ndax ñoom du ñu jënd grâce bi léegi, du ñu toog ne Yàlla baax na? Ndax yow jàpp nga ne askan wi tey bu Macky Sall ne reporté na élection yi, askan wi dañuy toogaat xool ko ne ko garaaw? Sa point de vue, sa jàngat ci loolu balaa ñu ci
Gis nga, man ma tey li ma gëm, man li ma gëm, man loolu laa gëm te loolu laa mës a gëm. Moo tax ma naan on peuple kenn du ko forcer. Mooy man li ma gëm mooy seul le combat libère. Man loolu laa gëm. Mooy man gëw ma ni Sénégal dina soppeeku ci ay bureau de vote, man gëw ma loolu. Mais man damaa nekk démocrate, damaa nekk nit koo xam ne may nangul doomu aadama. Mooy majorité bi suñu àndee si nangam, man damay suivre la majorité. Man li ma mës a gëm mooy Macky Sall ay duma national moo ko fiy jëlee. Man loolu laa gëm ba léegi nii may waxee ak yow, loolu laa gëm.
Yow gëmoo ne élection mën na ci, gëmoo ne suba mën nañ def élection le 25 février, gëmoo ne élection moo ko ci génnee?
Wallahi wa rabbul kaaba, ba léegi nii may waxee ak yow nii, maanaam moment bi mun ma koo wax parce que moment bi dafa am benn communication bu ñu war a teg. Dafa am communication bu nekk dafa am place am. Moment bi du communication naan ay duñu, non, moment bi xoolal, dañuy dem élection mooy suñu communication, moo war a doon communication ñëpp soo ñëpp, mooy Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Mais dama la wax ni au man depuis le début laa bi affaire yi amee, bi ñu jàppee Sonko ba fi ñu toll nii, ba candidat Jomaay di soog a jàll, man li ma gëmoon laa la wax mooy combat xeex. Man loolu laa mosoon gëm. Mais nag du ma ci imposer kenn, du ma ci insister kenn, du ma ci saaga kenn, parce que peuple kenn du ko forcer. Mais tey Macky Sall, commando Baye, ku la wax ni Macky Sall mën na reporter élection yi, waxu lu am.
Dëgg la.
Macky Sall, il veut décourager les Sénégalais.
Dëgg la.
Dafa bëgg a jural suspicion ci bopp Sénégalais yi. Au début waxu fichier lañ doon wax. Il faut que les Sénégalais ñu conscient, xam ñan lañ ko séqal. Au début waxu fichier lañ doon pour décourager les Sénégalais, pour nga naan man de est-ce que dina jar sax may dem voter ji, parce que maa ngi nii pare na naa diw te nee nañ ma man nekkuma ci fichier bi. Yéen a ngi dégg loolu, ay découragement la, ay message de découragement la, parce que nee naa leen waa ji ci ay pexe la nekk.
Dëgg la.
Maanaam mu ngi mel ni koo xam ne dafa amoon benn initiative, maanaam comme tey sa plan, nga teg benn plan, plan bi échoué. Léegi amaatul comme ni Ousmane Sonko amee gàttandu, maanaam nekk à l'avance, jéem a gàttandu ba prévoir. Mais moom benn plan la amoon, mooy ay ñaankatam wax nañ ko, ñëpp wax nañ ko ni ko boo bëggee dëkk bi tàkk, kaawa boobu mu yoon mu doon insinuer, Ousmane ngay jàpp. Soo ko jàppee dëkk bi tàkk, te bu dëkk bi tàkkee nga am li nga bëgg. Mais plan boobu Yàlla moo ko déjoué. Du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, amul kenn ku am maqaama boobu. Yàlla moo ko décidé. Parce que man mii dama ne la, muy man muy yow, commando Baye, soo waxee sa ultime conviction, yow musoo xalaat ni dinañ jàpp Ousmane Sonko ci réew mii 24 heures te réew mi tàkkul. Man dégg naa sax chroniqueur bu toog te dama koy déglu, boroom xam-xam la, mu ne Ousmane Sonko boo ko tëjee ban kaso nga koy tëj? Ndax kaso boo ko tëj gars yi dem génnee ji ko.
Waaw, mais man nag parce que Ousmane Sonko moo ne bu ñu ma jàppee 9 heures, 10 heures génne leen ma, 10 heures war na maa fekk sama kër.
Kooku sax bi mu koy wax boobu Ousmane Sonko waxagul loolu. Te chroniqueur boo xam ne boroom xam-xam la, day sax day wax loo xamante da lay leen kii li muy wax nii xam-xam la ko teg. Te pourtant li mu doon wax noonu xam-xam la. Parce que imaginez mars 2021 ñun dañ doon attaqué ay caserne.
Jàppoo ne yow sa askan wi bokkut ak Sénégalais yi, bokkut ak Mali wala Burkina wala Niger. Est-ce que aussi amoo problème mu askan woo xamante ne, nga baal ma ci terme bi, ay ragal lañ pour ñu jaar ci digg bi? Parce que tey
Non, non, deux askan wi changé.
Comme ni Maliens yi amee fit di xeex, Burkina yi am fit di xeex, Sénégalais yi tey ay ragal lañ quoi. Jàppoo ne loolu moo leen téye?
Gis nga, askan wi changé wu fi ci diggante bi. Ñi fi nekkoon mars 2021, boo amee ñi gaañu tamit bariwuñ. C'est pas du époque te mënoo xas jàmbaar yi xeex 2021 bay songo ay caserne. Caserne yoo xamante ni tey ay caserne gendarmerie, ay yoo xam ne ay arsenal arme ñoo fa nekk, mais dañ ko songu.
Dëgg la.
Peuple bi génn taxaw. Kon askan boobu mënoo koo tagg barke démb bu ko ñëw xas tey. Dama ne la Yàlla moom moo dogalee nii. Man loolu laa jàpp, parce que dama ne la, grand frère, askan kenn du ko forcer, askan kenn du ko xas, dañ koy ñaax. Gis ngeen Ousmane Sonko, heure buy wax ak peuple bi daf leen di ñaax.
Daf leen di booster, dafay laal seen sensibilité. Mais kenn du attaquer askan ne ko da ngaa tapet, da ngaa, parce que askan bi mënuñu ñeme. Barke démb ñaata nit dee, ñu rey seen bopp, def ay sacrifice, mars 2021 jugandoo, kenn xamul lan moo xew. Léegi nit yi mënuñu woon xalaat dinañ jàpp Ousmane Sonko ci benn seconde te dëkk bi tàkkul. Mais Yàlla bu fekkee pexe Macky Sall la bëgg a njuuy nag, Yàlla àndut ak Macky Sall. Lu ànd Macky Sall bëgg, Yàlla du ci ànd. Moo tax askan bi toogandoo, moo tax tey ñu egsi fii ba ñoom ñu doon wax élection, force restera à la loi, réew mi kenn du ko taal. Mais ñoom fi mu toll ñoo taxaw di woote résistance. Mais yaa jàng leen fan la. Maanaam man damaa toogaat, ma def extra, ma ne kon man sama jaaxle bi, man damaa toog ma ne man ndeke de man sama jaaxle bi ma doon jaaxle naan askan bi dañoo war Ousmane Sonko, lu tax génnuñu, man sama jàngat bi mu ngi doog a leer. Mooy Macky Sall moo bëggoon lii, Yàlla ne ko li nga bëgg du am, lii mooy am. Te li mu am ba mu amee, gis nga Macky Sall dafa bëgg a changer avis. Fi mu toll nii, ñan ñoo bëgg élection bañ a am?
Waa kaam, waa ñu ànd ak moom.
Waaw, ñan ñoo parewul?
Mais léegi ñi ànd ak moom nag, bu nekkee ñi ànd ak moom nag léegi poussé.
Mais dama laa laaj, ñan ñoo parewul? Ñan ñoo parewul? Comment maa ngi laaj gars yi ci followers yi, ñan ñoo parewul?
Ñoom waa camp bi, waa Macky Sall.
Assemblée, ñan ñoo nekk assemblée di xiiroo ak ŋaayoo, di attaquer ay juge, ay magistrat, maanaam ñoo xam ne oh ay magistrat, ñan ñoo ko doon attaquer? Te ñoo doon wax ni Pastef dañuy saaga magistrat yi, Ousmane Sonko respecté wul juge, respecté. Mais xool leen ci diggante bi li fi xew, ay décision de justice. Mais Yàlla lii la ñu bëggoon leeral, parce que ñun ba ñu gagné, dañoo gagné bataille de la rue bi bu yàgg. Ñun épreuve de force bi dañ koo gagné bu yàgg ak Macky Sall. Macky Sall duma nañ ko mars 2021, duma ko juin 2023. Macky Sall dañ ko, parce que dañ ko duma mars 2021, dafa ne lii fi xew du xewaat. Yàlla ne ko waxuloo dëgg, lu ko raw dina xewaat. Waa li xew juin rawul woon lu xew mars 2021 ba ñu coupé internet. Wax yi léegi nag, ba mu taxawee bàkku ne li fi xew dootu fi xewaat, parce que recruter ay nervi, renforcer na police, renforcer, jënd na ay armes, taxaw na def samp jaaga teg Firawona. Yàlla ne ko nag yonent Yàlla Moussa laa lay indil. Ñu duma ko mars 2021 ba mu taxaw tuub jéggalu naan je vous ai entendu, je vous ai compris. Mais discours boobu il faut ngeen koy indi di ko tegaat yaru. Ousmane Sonko duma ko, ñu gañe ko ci mbedd mi, mu taxaw jébbalu, ñu dumawaat, mu ne taxaw ba mu jébbaloo, taxaw yaakaar ni defaru na ba pare, ba mu defaroo ba pare taxawaat, ñu dumawaat ko juin 2023 boobu. Te boobu xam nga moo génn boobu décision de justice rek moo génn, maanaam proclamation la xam nga, je sais pas, dañ ne daan nañ Sonko rek, askan bi jóg jóg. Kon tey ji Macky Sall amatuñ lu ñuy prouver ak moom, maanaam askan wi ak patriotes yi ak Ousmane Sonko daf ko wan ne mbedd mi maa ko moom, wan nañ ko ko, wanati ko ko. Léegi nag dafa am feneen fuñ ko waroon prouver, te Yàlla moom moo teg loolu, du ñun sax, kenn prévoir ko. Parce que man bu doon sama sago, bañ jàppee Ousmane Sonko nu mu ko waxee, parce que man damaa bëgg waxu Ousmane Sonko muy am, lépp lu mu wax mu am, man loolu laa bëgg. Man damaa gëm ni bañ ko jàppee midi, buñ ko jàppee midi, ni mu ko waxee 10 heures daa waroon génn. Mais Yàlla ne non non, Yàlla ne roofu ma ci askan wi loolu, ma roofee woon askan bi 2021, roofu ma ko ci ñoom. Tey leen dinaa am lu ma leen wan, parce que dama leen bëgg a wan ni Ousmane Sonko kat moo nekk ci dëgg. Tooñ nañ ko, tooñandi ko, mu wane ko ci mbedd mi, ñu ne moom moo violent, moom mooy attaqué magistrat yi, moom mooy woote gatsa gatsa, moom moo taal réew mi, moom mooy rebelle bi. Yéen a ngi dégg. Léegi nag ñu leen Macky Sall ne leen ba pare respecté wu justice, dama wuy ji yoon. Léegi Ousmane Sonko ne leen comme duma naa leen ci mbedd mi, Yàlla jàppale ko pour mu wanaat gars yi. Léegi kan moo respecté wul yoon? Léegi il faut ñu dem ci côté juridique bi. Ñoom ñu doon wax dem leen wuy ji yoon, respecté leen yoon, force restera à la loi. Mais gis nga bi ñu demee ak ñoom ci ñoom yoon it dañ leen a gañewaat ci yoon. Est-ce que yaa ngi dégg fu baax commanda ba yi? Maanaam Yàlla daf ñu bëggoon wan taxawaay bi ñu nekkee, ñoo nekk ci dëgg ci tous les sens. Mooy dem nañ ci épreuve de force ci mbedd mi, bi ñu naree jaay doole, bëgg ñoo toroxal, taxaw nañ bañ ba ñëpp xam nañu ñu ne ay résistant lañ, ñëpp xam nañ ne ay bañkat lañ. Bi nguur gi ñëwee ci yoon, ñu ne nañ ñu dem ak ñun ci yoon, parce que foofu lañ ñu doon laaj ne ñun foofu foore wuñ fa, parce que ñun respecté wuñ magistrat yi, respecté wuñ yoon. Bi ñu demee ñoom ci yoon, dañoo am ay dëgg ci seen kaw, ba ñoom ñu doon wax force restera à la loi. Macky Sall taxaw le 3 juillet, mooy bi muy renoncé ci candidature am bi, je pense, ne je vais faire de tout sorte que li ma dese ci nguur gi, ñu respecter les décisions de justice. Mooy boobu jàppaguñu Ousmane Sonko, yéen ngi fàttaliku.
Bu baax.
Macky Sall mi waxoon loolu, ñaari décision de justice la génn. Damay dégg sax ñu naan ñaari décision de justice, mais commando du ñaari décision de justice, trois décisions de justice la. Parce que ba Sabassy Faye déclaré, dañoo bañ, waaye dafa am lu ci xew. Sénat mi nga xam ne moo war a saytu élection yi, lépp nekk ci loxoom, Sénat dafa joxaat dëgg Ousmane Sonko, jël injonction ne jox leen ko, ñu bañaat boobu dissoudre Sénat.
Te boobu ñu ngi ci processus électoral bi. Moo tax moo gisee ñu naan non, Sénégal bu dee réewu droit la, Sénégal musul nekk réewu droit sous Macky Sall, te du ko mus a nekk nag.
Oh, mais kon comme que jàpp nga ne Sénégal du réewu droit comme Macky Sall, yow jàpp nga ne ci élection yi.
Ma daaneel fii commando Baye pour gars yi may déglu xam fi may jëm.
Vas-y.
Bi décision Sénat bi génnee, ñu dissoudre ko, tas Sénat bi, ne décision bi du am. Beneen décision génnaat, muy trois décisions wu justice, muy bu coor juge coor.
Dëgg la.
Askan bi yëpp kon xam ni ñii doon ñu wax ni Ousmane Sonko moo respecté wul yoon ak opinion nationale, internationale bi. Léegi ñëpp nag kenn, est-ce que jamono yooyu gis nga kenn ko dem ci plateau yi naan force restera à la loi?
Déedéet.
Déggatoo wax boobu. Force restera à la loi, dañ koo lekkaat ba mu tooy denc ko. Léegi Yàlla dafa la bëggoon prouver waat que ñu xam ni it Macky Sall, Ousmane Sonko du ko duma ci mbedd mi, askan wi moom lañ àndal. Waaye bi ñu demee ci yoon gi nga xam ne moom la yaakaar, moom lañ ko doon tuumaal naan respecté wul yoon yi, respecté wul magistrat yi, Ousmane Sonko duma waal leen ci wàllu yoon. Ñoom ñu won àdduna bi yëpp que ni ñoom musuñoo respecté yoon, dëggal ay kàddu Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko wax na leen ni Macky Sall gëmul yoon, faalewul yoon, li mu gëm mooy li mu xam ak li mu bëgg. Kon dama gëm ni fii ñu nekk nii, Yàlla moo bëgg ñu egsi fii. Yàlla nag du la defal loo mënal sa bopp, da lay tàllalal aw yoon, xàllal la aw yoon, yow nag yaay dox jëm ca. Loolu nag mooy fi ma bëgg a ñëw nag, fi nga bëgg a ñëw yow, man ma ñëw fa. Commando Baye.
Fi ma bëgg a ñëw mooy Fi ma bëgg a ñëw ci sama question bi mooy le 25 février bi ñu jub, ban message, balaa may jël Balake, ban message ngay wax par rapport ci Balake?
Voilà, léegi waaw.
Après yaa ngi ñëw léegi nii ci 25 février bi nga xamante ne moom la ñu jëm tey. Yow boo doon wax message ak boo doon wax ak askan wi, lan nga leen di wax pour ce 25 février?
Dégg naa la ngay tagg juge yi, juge yi nga xam ne ñoom Karim Wade xawma nañ leen kii. Dama bëgg nga def ci ndànk. Ñooñu seulement que ils ont récolté ce qu'ils ont semé. Maanaam ma kii waa Conseil constitutionnel. Li ñu semé dong la ñu récolté. Dama ne la ñoomi neen la, ñoomi li ñu war a wax mooy fexe focus dem ci ay élection, mais nekk fi naan war non juge yi ay mag lañ, ñoom ay duñu dara. Man maa la ko wax tey, ñoom ñoo yàq réew mi. Xanaa xamoo ni tey magistrat kii asa kii bii nu mu tuddati sax, Conseil constitutionnel bii tey, mais da ngeen fàtte ni ñoom ñoo xaajoon liste Yewwi Askan Wi ci digg bi, lu musul am ci àdduna. Badio Camara mii ak ñi mu àndal, élection législative, génnee Ousmane Sonko, parce que Macky Sall jox na leen injonction ne leen Ousmane Sonko bu mu mus a doon député, bu mu mus a bokk ci élection yi. Ñu dagg liste titulaire ak liste suppléant, dagg ko ci digg bi, lu musul am. Mais c'est eux, mais c'était commandité. Mais ñoom ñi tey ñoom ñooy éliminer Ousmane Sonko ci élection yi, parce que ndigal bu leen Macky Sall jox la. Mais kon ñii nan lañ leen mën a setalee? Man jàpp naa ne ils sont corrompus, ce sont des corrompus. Waxuma Karim da leen corrompre, dama ne ñoom ce sont des corrompus. Xawma nag Karim da leen corrompre wala Karim seen candidat boobu Amadou Ba moo leen corrompre wala si kaawu Karim. Man waxuma ci loolu. Lii manipulation la. Kaawu Karim bi moom existé wul, c'est de la manipulation. Te nag ngeen tey ci même juge yi mën nañoo nekk complice ci biir manipulation bi. Il faut ngeen tey ci, parce que c'est le système, c'est le système qui est en train de s'effondrer. Ñoom moyen bu nekk mën nañ ko teg, même teg dil seen biir di tuumaalante, daal di ñuy focus loo ci loolu ba gars yi nekk ci ñu naan ay report élection. Gis nga juge yi, kenn mënu leen tàgg ba ñu duñ taw, te ñoom Macky Sall ñoo ànd ci taal réew mi. Macky Sall li mu def ci réew mi tuuti na ci. Lépp lu def du mu def ci réew mi mu jàll rek, magistrat yooyu ak justice bi la jël manipuler ko. Kon lépp lu ñu leen wax juge yooyu, mais imaginez Karim Wade du mën a nangul sa candidature parce que da ngaa ba ngay déposer sa candidature, fekk na yow français nga woon, lettre bi moo ko confirmé. Mais Ousmane Sonko, yow dama lay gànkalal sa candidature parce que yow ba ngay indi sa papier, Ousmane Sonko ba muy indi papier am boobu, Mame Mbaye Niang décision bi dalul ci kawam, mais dama lay koy xañ parce que dañ laa condamné, parce que Cour suprême moo ma jox dossier bi. Nan ngeen mën a jàngatee loolu? Ñooñu suñ leen jiiñee corrompre, suñ leen nee ay corrompu lañ, mais ñooñu benn Sénégalais waru ko weddi. Mais est-ce que ñun war nañ fi nekk naan kii moo am dëgg? Man li ma bëgg mooy ñu dénoncer ko, waaye nekk fi naan non, magistrat Conseil constitutionnel waruñu leen. Lu ñu leen wax ñoo ko def. Lépp lu ñu leen wax ci lu ñaaw, xoolal, il le mérite, parce que bukki bu dabee waxambaane ca doxin bala. Il ne faut pas être émotif. Liñ fi def mu ngi ne weng, dindi candidature Ousmane Sonko ci seen bakkan, ci bëgg-bëgg Macky Sall, muy Badio Camara nga xam ne retraité na depuis 2017 xaw ma, ñu teg ko fi, tegoon ko fi rek pour lii kese, pour mission bi kese, mu éliminer Ousmane Sonko injustement, indutile, éliminer candidature du peuple. Ngeen dégg li ngeen dégg yëpp ci affaire kele yeeg Ci affaire parrainage, ci lépp. Tey jii Karim Wade porté na ko plainte parce que Karim Wade neexuñu, wala boog Benno Bokk Yaakaar bi nekk si ginnaaw, ñu bëgg a def si ay sage, bëgg leen a setal wala bëgg leen a rag. Non, ils sont tous pareils, c'est pareil au même. Te mën na nekk dëgg la. Lan moo tax procureur ba léegi nii li ñu war a dénoncer mooy lan? Pourquoi Bassirou Diomaye Faye di nekk ci kaso bi ba léegi, grand frère? Parce que tey Bassirou Diomaye Faye dañ ne dafa def outrage au magistrat par post Facebook, ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Loolu, imagine réew mi war nañu fee taxaw naan dañuy setal ay magistrat, lu ñu leen waxal ñoo ko def. Xoolal Macky Sall ne dem leen ngeen jëli ko, fonctionnaire de l'État, fekk ko ci li heure liggéey kaayam, mu présenté tout lépp lu war a tax kii war nañ ko mën a bàyyi parce que c'est un fonctionnaire. Ñu fekk ko fa 22 heures et quelques, cueillir ko, jaay ko doole, dugal ko ci kaso bi parce que nee nañ dafa def benn poste, wax xalaatam ci ni magistrature bi di doxee. Madiambal Diagne def ko fi multi fois, keneen ak keneen. Chaque jour ñoom régime bi ñuy tirer ci kaw magistrat yi bu ñu jëlee décision bu baax ci Sonko. Ñu jàpp Bassirou Diomaye Faye, cueillir ko flagrant délit, ah, dugal ko ci kaso bi. Kon waruñu xëy jàppal ko procès. Bu ñu koy atte, ñu atte ko. Bu ñu koy tëj 10 ans, ñu tëj ko 10 ans. Bu ñu koy libéré, ñu libéré ko. Ñu yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy instruction. Mais poste bu nit def ci Facebook, ñëpp gis ko, mu ne fàng, mais doo ko woo nga bu dee da nga koy tëj, nga kii ko, jugé ko. Boo koy tëj, nga tëj ko. Boo koy libéré, nga libéré. Ñu jàpp Bassirou Diomaye Faye injustement,